Parce que Ouzin, Barthélémy Dias, bi Ousmane Sonko nekkee ci ay xat-xat, ñii taxaw naan élégance, fan la ñu nekkoon bi Macky Sall di toroxal patriotes yi, jàpp ci 2000 et quelques personnes, ne Ousmane Sonko systématiquement yow doo bokk ca ndeela, bul ko jox ay fichier, loi réew mi ne Ousmane Sonko nañ ko jox ay fichier, ba ñu dissoudre fi Sénat, ñii di wax waxu tey élégance. Fan la ñu nekkoon bi Macky Sall di jalgati ak nit yi te tegu ko ci yoon ngir Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection yi? Moo tax man des fois niveau d'hypocrisie sénégalais yi daf may jaaxal, surtout maa ñuy woowee seen bopp ay droits de l'homme. Moom ñooñu moom dama leen a yërëm, parce que dañoo yaakaar ni ñoom seen kàddu dafa am importance ci doxalinu doomu aadama yi. Ñoom balaa may dee rek journaliste naan Alioune Tine nee na wala Seydou Gassama nee na, damay sama xol bi day jeex, parce que ñoom seen kàddu sukkandiku wuñ ci, seen kàddu du alxuraan, seen opinion la ñuy wax. Comme Ouzin lu ngay xëyee di wax sa opinion, man may xëy di wax sama opinion. Réew mi nit daf fee war a rusati sax di réclamer wu man je suis un droit de l'hommiste.
Ah mais yàgg na fi nag, c'est pour la démocratie aussi.
Waaw, déglu ma, li tax man la
ñoom aussi xeex na, nekk nañ fi avant Sonko di ñëw ah aussi.
Waaw Ouzin, boo ma dégloo rek mu neex. Réew mi nit dafay war a rus di réclamer wu droit de l'hommiste. Xam nga la moo tax? Réew mu ñu jàpp 2000 et quelques jeunes innocents, tëj leen ci kaso, torturer leen à mort, réew moom nit war dafay nekk di continuer naan day réclamer droit de l'hommiste? Nañ waxante dëgg. Réew moo xamante ni tey dañoo jàpp ay nit di leen tirer à bout portant, bal pëm. Réew moo xamante ni dañoo jàpp ay doomu aadama ngir seen appartenance politique, ci seen bind seen opinion ci ay Facebook, ba ci le président de la République tëj ko ci kaso bi 11 mois. Réew moo xamante ni député mooy taxaw biir assemblée ne fii ku fi yëngu dinañ la takk ba nga cekk jàpp sànni biir géej. Réew moomu noonu nga nekk fi yow di réclamer droit de l'homme, loolu xeexoo ko. Tey jii ñuy appliquer la loi nga naan ñu non élégance. Et puis li ma gën a metti, il nous parle d'élégance quoi. Mais au nom de la loi nga naan ñu élégance quoi. Pourquoi Pastef di am élégance ak Barthélémy Dias? Xanaa naa fekk mënu koo gën a weesu. Man munoo man yow Ouzin munoo maa toroxal man ba pare yow man ci wàllu yoon. Bu fekkoon ni xam nga fan lañ doon waxee élégance, mooy Pastef bëgg a jalgati yoon, bu waa nga ni lii du yoon, lii du élégance, parce que lépp lu ànd ak yoon. Gis naa ñu naan non, Ousmane Sonko moo àndoon ak moom di ko xeex. Mais Ousmane Sonko mooy kan au nom de la constitution du Sénégal? Léegi Ousmane Sonko bu doon xeex lu injustice, même bu fekk te Ousmane Sonko bi ñu condamné Barth ba mu définitive, gisoo leen ko mu ànd ak moom fenn di xeex. Xam nga naa fekk weesuwul. Ousmane Sonko bi muy xeex boobu xamoon na ni Barth dañ ko bëgg a yóbbu définitivement, atte ko, te bu ñu ko defee du doon candidat, muy xeex politiquement, parce que Macky doo doon politique, ñuy politique. Mais bi ñuy Barthélémy Dias boobu moom moo nangu ñu condamné ko définitivement pour ñu mën a condamné Ousmane Sonko. Loolu fi la ñu fekk ni, parce que appel am yàgg na fa, def na ko 8 mois xaw ma et quelque. Ousmane Sonko dafa ko fa 2 mois, ñu bëgg ko atte. Léegi nag Barth ne man xaaral ma ñëw ñu atte ma pour mu mën a légitimer la ba Ousmane Sonko, te loolu daf ci déggoo Macky Sall.
Mais waaye mais Barth jox na ko ay rendez-vous ah, jàpp na ni d'ici peu wala ci at yi di ñëw moom mooy kii fay, mooy enterré Ousmane Sonko politiquement.
Kon tey
Est-ce que jàpp nga ni loolu logique la?
Waaw, mais ok, léegi raison de plus, raison de plus. Barth dafa taxaw joxe ay date ne moom dina suul Ousmane Sonko ci politique wala Ousmane Sonko suul ko voilà.
Waay.
Wax léegi kon nag wax bi leer na, parce que nit ki li nga yéene sa morom, mais bu la demee ba dal la, mais muñal, parce que politiquement fi mu toll nii Barth ñu ngi koy enterré. Képp kuy borom xel xam nga ni moom politiquement ñu ngi koy enterré, te liñ koy enterré nag dañ koy yóbbu ci la légalité, ci yoon. Boo demee ci article bu la neex da ngay gis ni Barth fii ñu ko jaar sax dafa sori, gars yi dañoo élégant, mais mënoon nañ ko bañ a jaar sax citoyen bi ñuy wax bay naa, mënoon nañ ko jaar ci yoon bu gën a gaaw. Keroog rek Ismaïla Madior Sarr wax na ko pour jëlee ko foofu, parce que légalement waratu faa nekk. Xale yu ndaw yi jàng juriste sax, man mii du ma juriste, du ma dara. Nee naa la Barth il a été démis de ses fonctions. Barth dañ ko démissionné involontairement. Démission dafa am ñaari démission: nga démissionné ci sa coobare wala ñu dindi la ci sa ñàkk coobare, tax yoon moo ko fa tegatul. Kon buñ la xasee ba dindi, yoon boobu la ñàkk a teg. Buñ la xasee ba dindi ci mairie de Dakar, Ouzin, mënatoo ñëwaat foofu di fa siéger wala di fa def lenn. Dafay nekk lu définitive. Léegi nag décision bële su génnee joxaat la dëgg, ñu installé waat la.
Ñu installé waat la.
Mais mënuñu la faa jëlee ba pare nga ñëwaat naan non, damay dugg ci maire bi, dama fay def leneen la leneen, parce que yow ak Barth fi mu toll nii yéen a yem ci maire de Dakar. Yoon moo ko fa jëlee, yoon bi ko fa tegoon moo ko fa jëlee.
Mais
Fekk Fekk décision bi joxatuñ ko dëgg, Barth mënuñ ko bàyyee mu ñëw ci mairie bi.
Ouais, mais
Wax dëgg Yàlla, loolu moom xale yi sax xam nañ ko.
En attendant recours bi ñuy xam de manière définitive lan la ci Cour suprême di jiite. Bon, Barth moom, suñu xoolee ci logique am ak communication, ça veut dire que moom dafay continuer di visiter ay chantier, dafay continuer de temps à autre joxe ay point de presse, rendez-vous mairie ba. Est-ce que loolu tamit c'est pas politiquement daf ko bëgg a xoo kii ci terrain bi, maanaam jël askan bi jëñox ko ci kanamu état bi, victimiser wu en quelque sorte?
Waaw, dama ne Barthélémy Dias day wanewaat ni moom du borom Ndakaaru, amul mbooloo, kenn lijjantiw ko, day toroxal boppam fi mu toll nii. Parce que tey imaginel Barth keroog li fi xew. Muy wane ni moom amul sax pepp nit ci Ndakaaru yu pare taxaw pour mu toog nekk ci nekk continuer nekk maire. Da koy maanaam nit ñi xam nañ ko, mais fi mu toll il est en train da koy wane nit ñi di ko tëj seen bët. Parce que dañoo waxante dëgg, waaye en tant que maire de Dakar, bu fekkoon moo fa teg boppam nag, Barth dëkk bi war naa gën a yëngoo nii waaye. Capital bi war naa gën a mën a yëngoo nii waaye. Kon fi mu toll nii dafa nekk di wane di toroxal boppam, maanaam di gën a suul boppam politiquement, di dugg di jënd ay chocolat.
Chocolat.
Ñun bu ñu mosaan a yëngu, Auchan yi dañuy tëj. Wala bu ñu mosaan a yëg ni ñu ngi waajee laal suñu waaj, dañuy jël ay camion, ay fourgonnette gendarmerie baari Auchan yi.
Waaw. Waaw. Leer.
Mais Barth moom daa dem dugg ci biir Auchan yi di jënd. Kon dafa war a mu ngi gën a wane ni moom du dara, dañ ko doon yóbbaale. Mu ngi gën a wane ni poste fi mu toog li toogoon fi mu toog muy maire Dakar, nit moo ko fa tegoon bu wëlbatiku war ko. Léegi nag kenn wor du wor ren ba déwén mu di la jig. Loolu Olof Njaay wax na ko. Nit du wor ren ba di te Barth amul kenn ku gëm. Moo tax ñi taxaw fii di wax. Lu tax ba Barth di bi Ousmane Sonko nekkee ci tolof tolof, ñu xam dëggantaan ka ni Barth bu demee ba nekk maire de Dakar, Seydina Ousmane moom moo tax. Barth taxaw di tirer Ousmane Sonko au bout pourtant, dem na ba ne ko ci kaso bi ngay deewee, tu vas pourrir en prison. Dem na ba taxaw xoole di confirmer, di kokkali, di jubiler. Tey jii nag ñooñu ñoo wëlbatiku nag naan élégance. Ci Khalifa Sall laay ñëw. Mais Khalifa Sall waxul naa féq la wax barki démb moo Njaay.
Waay waay, barki dem mer na si mbir wi la, jàpp na ni jaay doole la.
Waaw. Khalifa Sall fi mu toll nii bu làqatoo day fecc, parce que xam na ni Barth défaillant la. Lan moo taxoon mu doon bañ Barth nekk maire de Dakar?
Su xam war di la choisir non. Ousmane Sonko weñ loxoom.
Ousmane Sonko yàgg nañoo tooñ di. Xanaa xamoo Ousmane Sonko yàgg nañoo tooñ? Waaw. Xam nga la moo tax mu ne nañ jox Barth maire bi? Parce que Barth guerrier la kese, mais Barth amul xam-xam.
Waay.
Ousmane Sonko dafa jàppoon ni Barth guerrier la. Macky Sall du ko mën a bundu xatal ba mu séddee. Te loolu tamit Macky Sall moo ñu ko teg de. Parce que demoon na ba Sénégal amal xam-xam, jàngal, mënal yor réew mi, mais boo yambaree wala ñu leer ni yow mii da ngaa nooy, kenn du la jox poste. Waaw. Amoon na ay te Macky Sall moo ñu indi foofu.
Waay.
Demoon na ba yow Ouzin, boo amee xam-xam mën a doxal te ñu gis ne da ngaa nooy wala yow xeex doo xeexkat, kenn du la jiital. Parce que dañoo amoon guur guy jaay doole. Moo tax Ousmane Sonko xeex pour Barthélemy nekk maire de Dakar, parce que dafa jàpp ni Barth jàmbaar la, dëgër na, dina jàkkaarloog Macky Sall ak lu mu ko jaral. Mais tegu ko fa ndax xam-xam. Xam na ni Barth amul xam-xamu gérer maire de Dakar. Mais demoon na ba Macky Sall foofu la yóbbu woon Sénégal.
Waaw.
Mooy que borom xam-xam yi sax buñ la leeree ni yow am nga xam-xam te sax fit dëgërul wala da ngay nooyal wala da ngaa ragal, duñ la jox poste, da ngay xaar. Barth nag guerrier lu boobu dafa jeex léegi. Léegi xam-xam lañ toll. Non, waaw.
Waaw.
Barth fi mu toll dafa xamul ni le temps des guerriers guerrier dafa révolu. Léegi jamono xam-xam dafa war a dem uti ji xam-xam, bàyyi discours ay man ndaanaan laa, ah bu ma génnee day xumbuta daga nag, ah discours de bas étage yooyu noonu dematul. Ay xamante nañu ay man duma ragal ak ay man booy Dakar laa, yooyu xëy na doon na prospérer parce que Macky Sall comme jaaykatu doole la, dañuy soxla kuy soow di xumbal di bañ, dañuy soxla genre boobu. Mais instant bii nii Diomaye xool ko ni mu nooyee, baal naa ñëpp, na ma ñëpp baal, jàmm laa soxla. Kooku lan la la def ba ngay xataraayu wala di def discours de révolution? Amul sens. Diomaye deful kenn lu metti, Ousmane Sonko deful kenn lu metti, dañoo nekk ci li ñu war a nekk.
D'accord. Mais waay waay, mais yoon ni muy doxee nii, tu penses que
Nga gis ni sax ay patriotes sax dañ leen di jàpp di leen tëj ci kaso ba ñuy taxaw di xeex. Kon jaay doole amu fi, yoon moo fi am, te yoon boo fi am nag mënu fi nekk am di doxal pour ñëpp. Yow nga ni yoon bi du ma laal. Au contraire sama dama gis dañ leen a may faveur bu bari. Barthélémy Dias bu fekkoon ni jërmande amul, teguñu ko ci yoon, Barthélémy Dias dañ koy jàpp tëj ko.
ndax lan?
Ousseyn, Barthélémy Dias lu mu def yow ñeme woo ko def. Ay nit lañ jàpp Saint-Louis cor leen, mu taxaw ne maa ko digle.
Ah bon?
Ah, mu ne bu leen ci wax Anta Ngom, li xew xaw ma Jurbel, li xew Saint-Louis bi yëpp man la.
Waay.
Lan moo xew Saint-Louis?
Non, moom dañu ku ko ruubee, dañu ku ko ruubee mu wàcc jëflante ak yow.
Non, déggoo ma de. Waa léegi ok, si jungle lañ nekk wala? Ah, réew mi ñu ne réewu yoon, kenn waru fajal sa bopp. Nga ni yow nit mu ne moom ku ko wax Sonko, waxul ku ko ruube de, ku ko ne Sonko yee mu duma la. Loolu avant élection yi la ko wax, saaga ndey.
Tamba waay, Tamba.
Ba pare continuer confirmer ko, taxaw ne man la, kenn jàpp ko ci loolu.
Mais agression Ndar bi, nee na moom mi ngi woon ci oto am, xamul lu xew. Ñu jël ko lépp sëf ko ci kawam en fait.
Moo taxaw jël micro nem li xew foofu bu ñu ko jiñ kenn, man la et j'assume. Te lan moo fa xew? Ay nit lañ fa tuur seen deret. Te moom daf ko waxoon bu yàgg, dafa ne ku ma ne Sonko ma jaar fu bon.
Mais siège Khalifa Ababacar Sall ña ko taal ba léegi kenn xamul enquête, kenn xamul si la lu la leer. Loolu est-ce que nekkul ay prox ndollu yu waa élément Barth yi di xaar di jaar bu ñu nee ñoom dañoo attaqué seen siège, ña ko taal kenn arrêté wu leen, amul benn arrestation, amul arrestation. Mi ki meroon daa mer muy Abass Fall, daa mer bi mere 4 heures du matin njombe ba am dara amul. Est-ce que tamit loolu yoon la aussi? Kona yomb, loolu yombul layel de.
Yow ma lay wax ay bakkan yu ñu naroon a rey, ay nit yu ñu cor, nga may wax ay siège buñ taal.
Mais imagine ñi nekkoon ci bâtiment bi, bu ñu fa fekkoon ay doomu aadama, cocktail molotov la ñu sànni ci deuxième étage bi.
Waaw, dama ne.
Loolu acte lan la, acte lan la?
Waaw, dama ne la violence la.
Waaye.
Mais dama ne la, déggoo ma, dama ne la ay nit yuñ cor laa la wax. Ay nit yuñ cor.
Non, rafetul.
Nga naa ma ay siège bu ñu taal te fekkuñu fa kenn. Te siège boobu tamit ñoom ñu bokk ci Barth génn nañ yor ay carte d'identité ay nangam naan ñun ñoo ci mooy bi ñu dóoree jàpp Abass Fall avant siège bi dafa am ay nitu Abass Fall yu ñu jàpp dóor leen toro gaañ leen. Donc dama lay wax ne en grosso modo mbirum Barthélémy Dias mbirum yoon la. Gis naa Oustaz Matar Sarr la xawma muy jéem a taltali di jéem a rëy làmmiñ. Gis nga, naafiq baaxul. Barthélémy Dias, Macky Sall moo ko moom moo nangu Macky Sall rendi ko. Décision de justice la bu ñu fi fekk, applique ko. Waa léegi Ousseyn, imagine léegi par élégance ñu ne léegi Barth, comme sénégalais yi buñ nee buñ ko jëlee ci maire bi dañ naan ñun dañuy politique, léegi ñu bàyyi fi Barth par élégance. Waaye léegi jurisprudence moom nu ñu koy lijjantee bu dalee ci keneen? Kon kay nañ xotti loi.
Mais recours bi c'est pas nekkul nécessité quoi, nekkul nécessité, nekkul obligation. Bay naa bu ko neexee mën na bañ a dem def recours en fait. Mi ngi mel ne ministre bi rek bi muy demee di demander radiation Barthélémy Dias, nekkul nécessité.
Ministre ban?
Maanaam ministre bi muy demandé pour ñu radier Barthélémy Dias si fi nga xam mooy Assemblée nationale, maanaam du nécessité, maanaam du forcément da ko war a def.
Maanaam damay ñëwaat ne la di la wan Pastef ni mu mënee.